Sinji Music.
Better know. Whoa, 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 yeah.
It's OVA the creator.
Suma demee ba no quality gi ne ci yow ba tey ma jël suma xol jagleel la ko.
Asalaamaaleykum, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Dama doon bëgg tey nga wax ñu yow yaay kan ak lan ngay def.
Du quality Rihanna, du quality Shakira.
Man maay Namon Gomez di woy.
Woykat nga de. Dama doon bëgg a laaj Namon Gomis, ku dégg Gomis xam ne ab njaago nga. Léegi ma la doon laaj, yow looy woy, njaago wala?
Damay woy si njaago, di woy si olof, di woy si angale, di woy si créole.
Da ngay woy ci làkk yooyu yëpp. Ay, jàmbaar nga kat. Léegi damaa bëggoon nga wax ma yow yan woy ngay woy si olof wala si yeneen xeet yi.
Maanaam luy woy rek loo xamante ne woy mbëggeel la, luy yeete, luy digle, man daal dama ko dee woy.
Moom ngay day woy. Dama la doon laaj ba xam ndax am nga album wala am nga single wala am nga lan.
Am naa ay joori single waaye amaguma album.
Lu tere nga am album nag yow tamit?
Daa album nekkul lu ndaw. Album pour nga am koy foog nga am ñu la jàppale. Benn di nga am label, soo mënutee am label foog nga am tam nit ñoo xamante ne ñooy nekk sa ginnaaw, mbaa nga am compagnie bu la jàppale.
Waaw, yaa ngi naan woykat nga. Dama doon laaj yow da ngaa jàng musique wala judduwaale la wala sa famille daa am ñu woy loolu?
Waaw, mun naa ne judduwaale la, ba pare jàng naa ko tam si école, jàng naa ko 3 at si école.
Jàng nga ko ci 3 at ci école ba pare judduwaale la. Kon yow war ngaa mën a mën loo xamante ne ni moom mooy woy. Woyal ñu benn woy boo xamante ne yow yaa ko bindal sa bopp.
Si olof.
Ci olof comme moom la ñuy làkk.
Am na benn woy bu ees bu ma génnee tudde ko Mariama. Waaw, boobu naa leen ko mun a.
Kuy Mariama?
Mariama, comme man su may woy mun naa seet thème boo xamante ne moom lay woyee, waaye Mariama ñu bëri ñu ngi foog ne suma gel la, waaye du suma gel, du suma dara.
Kon boog wax ñu kan mooy Mariama boog, bu dul sa gel du Mariama mu sell mi, ban Mariama la boog yow tamit?
Waaw, Mariama la daal, soxna ju baax la, soxna ju am na ju am lifin la, naka laa te Ku am yërmande la, ba pare ku am respect la, xam nga.
Ku am yërmande ci nit ñi.
So moo tax ma ne bàyyi ma fental ko woy bi, wéyal ko ko.
Waa léegi wax ñu boog Mariama lim def. Fi mu ne nii bëgg naa xam kan mooy Mariama.
Mais Mariama moom fu mu ne nii mu ngi tasaaroo si dëkk bi. Ku ko bugg a am, ku ko bugg a dégg, demal YouTube nga type Namon Gomez, di nga dugal suma page, di nga déglu Mariama. Sound bu es pul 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 la.
Waa léegi Mariama moom YouTube rek la amoo leneen lu dul YouTube yow?
Waaw, mu ngi YouTube, mu ngi Reverb Nation, mu ngi SoundCloud, mu ngi ba Facebook sa suma page Facebook, soo fa demee di nga ko fa fekk.
Waaw, bu dul Mariama moom maanaam daal yéeg yow wéy nga ci yeneen wéy yoo xamante ne wéy yu bari la, mais ma dégg la aussi nga naan da ngay wéy si njaawa. Est-ce que da ngay dem si podium yoo xamante ne ñii ñoo koy def, ay programme yoo xamante ne ay nit ñoo koy def, ñi nga xamante ne duñu ay njaago?
Ah kay, dama dee dem say programme yu bëri yoo xamante ne sumay xarit yi ñoo ma dee invite wala association yi, dama dee demee programme ba pare tam season bi su jotee maa ngi amee xarit yoo xamante ne ñu ngi si ay band ñoo xamante ne dañ ma dee invite pour ma dem ma play ak gars yi si band yi, si hotel yi, maanaam orchestre yi si hotel yi. Xam nga ñu mel ni Five Star. Five Star band bu mag la fii Gambia, mun naa ne ñëpp a xam Five Star fii nii. Holy Family tam mun naa ne Gambia moo nekk number one band fii nii, xam nga band bu mag la fii nii. Ak suma benn xaritam Moja Lay Thiaw daf ma dee invité, xam nga ma dem performal gars yi si band yi, si orchestre yi.
Waaw, léegi yow boo demee ci orchestre yi, boo demee ci programme ñoo xamante ne nii duñu ay njaago, muy dem programme si ñoo xamante ne duñu ay njaago, dama ko doon bëgg a laaj, est-ce que su demee si programme loo xamante ne duñu ay njaago, lan lay wax ak ñooñu? Njaago ngay lakk wala yan wéy ngay wala boo yeggee da ngay wéy seen wéy rek ñoom seen wàllu bopp?
Léegoo léegi dafa des nag, mun naa dem ma seet situation bi noo mel, mu woy olof rek. Mun naa dem nag ma gis ni waaw fii mun naa fi wone suma boppa as a njaago, mun naa leen a présenté suma song yoo xamante ne njaago la. Dama dee woy njaago, gaay wuyu ma, tontu ma, xam nga déggalu moo lifin leen lu ma wax.
Nga toj li nga wax ci wéy bi.
Waa si woy bi, xamal leen ni lii laa wax, ma ànd ak ñoom ñu woyandoor woy bi, xam nga.
Nga ah da ngay dem boo nekkee ak ñoom da nga leen di toj, wax ak ñoom, toj wéy bi, wax leen lan moo lan la wala lan la wéy bi tekki. Ma la doon laaj, Artistes yi nga wax nii yëpp ak band yi nga wax nii yëpp, est-ce que am na kenn koo xamante ne maanaam bëgg nga def featuring ak moom wala mën nga bokk ak moom dara daal?
Waaw, fu mu ne nii man daal képp koo xamante ne daal bëgg naa def featuring ak man, man maa ngi fa anytime rek mun naa def ak moom featuring. Waaye itam maa ngi seetam koo xamante ne ànd na ak man lu may def pour ma mun a def ak moom featuring, waaye right now amaanguma featuring ak kenn.
Ok, amaguloo featuring ak kenn. Waa nit moom booy liggéey da ngay wut koo xamante ne da ngeen war a mën a ànd, ngeen war a mën a ànd demandoo, su ko defee Gambia mën a dem kanam comme Gambie lañ nekk. Léegi yow dama lay laaj, yow woy yi nga xamante ne yow yaa koy woy, dañ la koy bindal, dañ lay defaral musique bi, beat bi, wala lan lañ lay defaral wala?
Non, man suma woyee moom kenn du ma dee bindal, man maa dee bindal suma boppa. Waaye time to time amoon na studio yoo xamante ne maa ngi liggéey ak gars yi, ñu mel ni Shaibo Entertainment, ñu mel ni Nova Ghetto Boy, xam nga, ñu mel ni Prince Makai, xam nga, yeneen studio yu bëri. Jaar naa studio yu bëri balaa man may amal suma boppa studio di liggéeyal suma boppa, door di liggéeyal suma boppa. Waaye fu mu nekk nii right now man maa nekk di liggéeyal suma boppa. Benn dama use downloading beat wala ma creatal suma boppa suma own beat, dugal studio, record suma boppa, mix ko yëpp, master ko, génne ko ngir ñu déglu.
Mais li ngay wax nii, woykat kese kese mënu def loolu. Dama lay laaj, da nga jaar école wala la?
Waaw, jaar naa si école bi, jaar naa si école bi Manding Mori Music School. Jaar naa si 3 at, jàng naa si piano, maa ngi jàngale guitare tam.
May na la instrument musique wala dara?
Waaw, suma oncle moo ma njëkk a may instrumental, suma oncle muy Alphonse Gomis, Alphonse Gomis nekk Kunkuja Mariama, may na ma guitare, may na ma piano, moo ma jox doole bi daal pour ma mun a xam laneen live music, ma mun a def live music.
Waaw, tonton boobu noonu nga xamante ne nii moom moo nekk Kunkuja Mariama, duñ def leen lu dul loolu di la gërëm, di la sant, parce que budul ay mag yoo xamante ne ni maanaam mel nañ ni yow, boo gisee xale boo xamante ne ni maanaam day jóg, nga jël sa xaalis jënd piano, jënd guitare, jënd lu la neex, donc may ko ko pour mun a avancer ci li nga xamante ne nii loolu mooy musique bi. Kon duñ def leen lu dul loola, kontaan ci moom, di leen di wax aussi merci beaucoup. Yow tonton moom noonu, xam naa dinañ ñëw seet si la, yow tonton, nga wax ñu yow nan nga def ba may kii li nga xamante ne ni mooy guitare ak li nga xamante ne moom lay defee liggéey bi. Ma la doon laaj yow lan ngay wax, lan mooy sa conclusion par rapport ak li ngay def daal ci wàllu musique bi, lan mooy sa conclusion?
Lu may wax gars yi daal mooy comme que ñoom dem nañu ba gis li na moon ma album, nañ ma jàppale si suma album bi ma génnee ko. Financial daal mooy suma problème fu mu nekk nii. Financial mooy suma problème, moo nekk wàllum ndimbal daal, xaalis pour ma mun a génnee sumay product yoo xamante ne maa ngi ko amee suma biir bopp.
Waaw, nee na xaalis moo ko desee ak yeneen affaires yi ñoo ko desee pour mu mën a génne production boo xamante ne moom mooy produit boo xamante ne moo ko moomal boppam. Mais bu leen xaar leen ko de, moo ngi ñëw ci angle bi, parce que du yàgg rek dina organiser li nga xamante ni loolu mooy anniversaire am. Donc internet yi ñu ngi leen di wax naan bàyyi leen xel ci li nga xamante ni moom mooy Namoon. Ne leen aussi bu fekkente ni bëgg ngeen koo xool, ngeen dem ci YouTube ak yeneen partie yoo xamante ne nii wax na leen ko. Donc duñ def leen lu leen di gërëm, di leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan kii Namoon. Comme Namoon a ngi nii de, bu ngeen ko gisul dégg ngeen ko ci son yi, du noonu?
Bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, ciao.